Sayyidina wa mawlana Muhammadin habibillahi al amin al makin wa ala alihi wa ashaabihi wa xayri xadimihi ahmada ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bokki jullit yi fi teew yépp, bokki taalibe yépp, noo ngi leen di jottali nuyoo Cheikh Mouhamadul Moustapha. Nu ñaan sunu boroom te sakku ñépp nu ñaan leenu ñaan googu, Yàlla na ko fi Yàlla yàggal. Cheikh Moustapha Mohamed, Yàlla na ko Yàlla may ak wér. Mboolem xeeti pajuk aajo gu sun borom mos a jox ab jaamam ànd ngërëmam, Yàlla na ko Yàlla jox ba sunu aajo faju noonu ñëpp, saahiran wa baatinan. Ne mi ngi leen di jottali ab nuyoo bu baax, nuyoo ñu baax yi fa Sénégal di kilifa ya, te di ci jiital ki nga xam ne moo fi Serigne Touba di as Cheikh Mouhamadoul Mountakha Mbacké. Mu di ko ñaanal tey sàkku nu nu di ko ñaanal ab liggéeyam ci Sëñ Touba, moo amee ko rek nam ko bëgge, amee ko tam ni ko Sëñ Touba bëgge. Di leen jotte nu yëpp ak Cheikh Ahmadul Muxtar ak mboolem njabootuk Sëñ Touba gépp nag, ak nag ni mu ko faral di waxee rek, mboolem képp ku yëngu ci lislaam rek fam nekk, jàppale ne moo ko teewal, waaye jàppale ne it mi ngi sàkkul ñaan ñooñi ku ci ne fa la Yàlla samp ngay làmp buy niital lislaam, mi ngi la yéene wala ci liggéey bi, yal na la sunu borom dimbali ba nga am ndam ca loola yàgg ña nga ko àndal. Mi ngi nuyu bu baax ak a jaarale cant yooyu nag ci ñi nga xam ne ñoo jiite liggéey bi, te tudd nañ leen léegi, dale ci jëwriñi fédération Ansaarud-Din bu Italie di sëñ Mamour Seck mi jël kàddu gi léegi, te li mu wax doy sëkk, tënku te yaatu lool. Ak sëriñ Moustapha Xome mi nga xam ne moo ko fi nekkal yore kàddoom, ak sëñ Modou Mbow mi nga xam ne moo jiite mboolem confédération Ansaarud-Din yi yëpp, ak mboolem nag fédération yi nga xam ne gis nañ ne yebal nañ seeni ndaw bañ teew fa ak ñi mënta teew, yooyu ñépp mi ngi leen di jottali nuyoo boobu ak cant yooyu. Waaye mi ngi ko jotal itam ci mboolem kuréeli lislaam yi fi nekk ci ñiy bokkal diine ji, rawatina ñiñ bokkal Cheikh Ahmadul Qadim nafaana Allahu bi barakaatihi, te ñoom ñëpp ña ca mën a ñëw ñi ñëw ànd ci liggéey bi, ñenn ñu ci ne fañ mën a féete ñu féete fa. Ñooñu ñëpp it, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ñëpp sëriñ baa ngi leen di sant bu baax a baax, di leen a xamal ne seen pas-pas ak seen pëseef ak seen jëf yëpp gis na ko. Mi ngi nuyu itam bu baax bokki boppam yi nga xam ne ñooy waa kër Sëriñ Touba yi nga xam ne fekk na leen fii ci jataay bi, fekk leen fi ci bis bi, ñu jóge ci ay barab yu bay yu ay barab yu wuute, ñëw ngir dalal ko ci barab bi, ànd ak moom liggéey bi, ànd ko ak yéen bokki kër Serigne Touba yooyu itam yëpp it mi ngi leen di sant bu baax a baax, tey ñaan sunu borom mu boole nu dimbali. Kàddu yi nga xam ne nag moom la ñuy baaxeeti mooy yim nuy baaxee saa su ne, da ko yeesalaat ci noonu saa su ne. Yeesal googu nag la cay tawféex mooy buñ ko tëyaa dañuy gën a yees ci saahir ak ci baatin. Loola nag lam ca jiital, xam naa ne bu ma ci àggul woon sax, bu ma yemoon foofu sax, ngeen mën a tudd baat booba, mooy li nga xam ne day faral a wax ne bu doon ne jën yitte dong lañ tànnalu ci kaw suuf, kenn ku nekk am ko te doo ca boole jeneen yitte, moom yitteem mooy sax ci jaamu Yàlla. Kon nun ñi nga xam ne sunu borom danoo boole ak moom, ak képp koo xam ne boo déggee lu baax fas yéene koo jariñoo, mi ngi nuy fàttali ne li nuy jariñ tey ak ëllëg mooy sax ci jaamu Yàlla sun kem kattan. Nan ci taxaw bu baax a baax. Te it nag jaamu Yàlla googu buñ ko def jaamu Yàlla ak làmbutu ak jaamu Yàlla ak coobarewu ak jaamu Yàlla ak defe nam la soobe. Am na yoon wu jub woo xam ne moom la ñuy wax as-siraat al mustaqim. Yoon woowee dafa yebal kok moo ko gënal ci mbindeef yi, muy sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ne ko demal, boo demee nga waxal ma leen ni lii laa bëgg, waaye nag lii ma bëgg ku ci ku bëgg mu agsi fi man na jaar ci yoon wii.
Te loolu mooy sunnas Muhammadu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Lépp lu ñuy def rek nañ ko teg ci yoon wi nga xam ne moom it di sallallahu alayhi wa sallam moom la xal te moom la bëgg nu jaar ca. Kon nee na nan ci sax dakk ci mboolem ndigali Yàlla yi, ci julli juróom yeeg weeru koor yaag asaka yaag dem Makka ci ka ko mën ak lépp loo xam ne rek lu jëm ci jaamu Yàlla la, te mu yaatu lool, te lu ca baree bari démb am na ci yuñ ci jotalim, ndax yemu rek ci julli yi ak woor yi, waaye ay wànqaas la yu baree bari yoo xam ne bari na ci yooyu ku ci jaar la nga bëgg ci sa borom mën nga koo am. Kon mi ngi nu koy fàttali bu baax a baax. Waaye nag mu dinu fàttali ne lislaam mii nga xam ne amuñu lu dul moom, moom day sun borom daf ko andi muy diine ji mottali mboolem diine ya fi jiitu woon. Fa shar'uhu nasaxa shar'a xayrihi la Sëñ Tuubaa wax. Moom moo ñëw ngir folli ji fi mënoon a nekk, moo ñëw itam di mottali adduna li ca des lépp lu fi war a baax rek moom moo ko fi war a mën a andi. Lislaam jooje nag daa waajal yoo xam ne képp koo xam ne wala ñëpp ñoo xam ne bëgg nañ seen jëmmi bopp yi wala société ba ñuy dund ak fuñ fu mën a nekk ak luñ soree soree, lislaam indi na lool. Ku ca taxaw da nga am jàmm, da nga am ak mucc, fa ngay xool itam lu sori sori da nga àgg foofa. Loolu lislaam da ko digle bu baax a baax a baax. Loola nag nee na dara da caa jiituwut fas yéene taxaw temm ci tabax li ñuy wax tabax nit, defar nit. Defar nit nag la ci jiitu mooy jéem a defaru ba noppi, maanaam defar sa bopp. Ndax adduna moom lu yàgg-yàgg sunu borom du wàccal bopp mukk di janoo mbooloo mi wala mu naan maa ngi ne déedéet. Daa yeble rek kenn ci noonu ko bokk ci noonu wax ko li mu bëgg, kooka won na ko. Lay tax adduna jag nag nit a koy jagal. Nit nag balaa mën a jagal day fekk moom ci boppam mu jag. Kon nit dafa war a bàyyi xel ci luy tax mu defaru, ndax bu bàyyee xel ci luy tax mu defaru, bu defaroo ba noppi dana mën a defar. Te bu ñëpp maasee di defar, lépp day maase jag, lépp day maase baax. Te loolu yi nag nañ xam ne société yëpp ko bëgg, réew yëpp ko bëgg, adduna sépp ko bëgg, ñëpp bëgg nekk ci jàmm, ñëpp bëgg nekk ci kóolute, ñëpp bëgg fenn fuñ nekk luñ séentu ci lu baax jot jot ca loolee. Loolu moo tax lislaam bëgg nit ku defaru. Loolu nag nan fexe ba kon lii tax nit ki ñu xam ne defaru na, ya nga xam ne mënu caa ñàkk ci nit ki mën a defaru bay defare, yooyu ñu bàyyi ko xel bu baax. Te loolu mooy liy tabax nit ki. Te bokk na ca loolee ak dëggu, ak dëggu. Fexe ba ak dëggu nekk ci noonu, nekk ci njaboot yi, ak sellal itam nekk ci noonu, nekk ci njaboot yi. Ndax dëggu ak sellal bu amee, ñaari mbir lañ yoo xam ne bu amee rek lépp mën naa daal di baax. Waaye ak ñàkk dëggu wala yaasu billaahi baaxut, ñàkk sellal itam baaxut. Ndax ak ñàkk dëggu dana waral ak tooñ, te tooñ baaxut. Dana waral itam wor, te wor baaxut. Dana waral it alali jàmbur te ngir tooñ ko, te loolu it baaxut. Dana waral itam yellee fi nit loo xam ne Yàllaa ko ko jox, nga fexe ba taxaw ci temm ci xañ ko ko te tegu ko fenn. Loolu lépp nag ñàkk dëggu ak ñàkk sellal ak ñàkk maandu mooy waral loolu. Kon yooyu nag war naa doon ay tomb yoo xam ne war nañ koy bàyyi xel bu baax, ndax sunu borom daa wax ne: walaw anna ahlal qura amanu wattaqaw la fataxna alayhim barakatin min as-samaai. Loolu la sunu borom wax, waxaat ne: inna Allaha laa yugayiru ma bi qawmin xatta yugayiru ma bi anfusihim. Nit ñi moom bind naa leen ba noppi, suñ soppi ko rek man Yàlla ma soppi, suñ soppi ko rek ma soppi mbir yi. Kon nan fexe ba taxaw temm ci def ci nit ñi jikko yooyu nga xam ne mooy jikkoy lislaam yi nga xam ne moom rek la lislaam bëgg. Loola nag dafa am yoo xam ne mboolem ñu baax ñi dañ koo indi tànn ko, nga xam ne képp koo xam ne yaa ngi yar mbooloo wala yaa ngi jiite mbooloo wala yaa ngi wax ñu di la déglu, loolu yi war naa fexe fexe ba mu nekk ci yow, fexe ba tam ba jëmbat ko ci mbooloo mi, ba jëmmi jamono koo gis rek day mel ne yooyee loola day nekk ci ñoom. Te loola ba ci jiitu benn mooy fexe ba nit ki doon nit koo xam ne ku am ak ñeewant lay doon ci mbokk, ci mboolem doomi aadama yi. Koo gis rek muy mbindeefum Yàlla, jële naa mu di taalibe bi, jële naa mu di jullit, waaye muy mbindeefum Yàlla rek, soo ko gisee rek nga am ak ñeewante ci moom, ak yërmande ci moom, ak fësalante, jëflante moom, jëflante goo xam ne bu ngeen tàggatoo lay jëkk a def tikk ci xelam mooy Baax a ngi nii. Ñaareel ba mooy fexee maandu itam ak, ndax jamono laaj na ko lool. Maandu nag dafa yaatu lool, dafa yaatu. Maandu ci jëf yi, maandu ci wax yi, maandu tam ci jaxasoo bi ci suñu diggante ak yi ni séq. Yooyu yu baree bari la, waaye kenn ku nekk nga fexe ba def sa bopp, def ci sa bopp loolu, maandu ci sa diggante ak jaamu Yàlla yi, te itam taxaw temm ci kenn ku ne la ko Yàlla jox nga jox ko ko, te loo ca mën a dolli ci sab cëru bopp nga dolli ko loola. Waaye bu sa xel dem mukk ci ku sa borom joxub cëram nga ba taxaw temm ci cër boobee mu ñàkk ko, wala mu wàññi ko, wala mu jaxasoo, wala pënd dem ca. Te yooyu yëpp nag lu ama am ci jamono la. Am na sax ñoo xam ne daan dem ba gis ko day am ndimbal, waaye la yitteem mooy mu xar tànku tubayam ci ne kii li mu am moom na ko mën a ñàkk ci bépp pexe boo xam ne mën na koo def ci wax ba yàqu ko, wala mu jëf ba yàqu ko, wala iyaasu billaahi, Yàlla du Yàlla musal ci loola. Beneen ba ca des itam di ñetteel ba mooy nga fexe itam ba doon koo xam ne sa jëmm ji koo ko gis, gis ci yow ak tedd, gis ci yow ak teraanga, gis ci yow baax. Loolu nag la ko waral mooy la koy sabab te di ko feeñal te di ko wéral mooy képp koo xam ne rek jaxasoo nga ak moom, bu ngeen tàqali ko mu gis lu bàyyi koo ci yow loo xam ne lu yees peq, loo xam ne xolam dana ci sedd guyi kamte gisewaat ak yow. Ñeenteel bi itam ñu fexe ba doon ci ñi ñuy tabax nit koo xam ne ab jéggalaa kon ngay doon, nit kuy fayantoo fenn fu muy mën a nekk fu jag amut wala fu baax, ndax fayantoo moom baaxut. Ndax Sëñ Tuubaa daa wax ne kuy fayu day, kuy fayantoo doo mucc, kuy fayantoo doo, kuy tooñ doo mucc, waaye kuy fayantoo nag doo të. Noonu la ko waxe woon. Waaw, kuy tooñ moom doo mucc, waaye fayantoo it boo ci saxee xamal ne doo të. Kon ñu fexe ba doon jëmm yoo xam ne ñi ñi tabax ak liñ fas yéene tabax ci suñu jëmm yi, fexe ba doon jëmm yoo xam ne ay jéggalaa kon la ñu doon, ñu yaatu, ñoo xam ne duñ topp kenn dara ak lu mën a bàyyi ko ci nit ñi ñëw ci yow, te xam jàpp rek ne loola lu saa borom dogal la ci ñoom, waaye du seen jëmm yooyee. Juróomeel bi itam ñu fexe itam bay muñ. Nit dëgg dëgg nit ku am maanaa day doon kuy muñ, waaye ku mënta muñ nga xam ne lu metti rek nga wonk, lu metti nga wonk, lu yëngu-yënguwaale la, lu ñëw déranger la, loolu nit du ko def. Lu ñëw nga taxaw, lu ñëw nga geesu, lu ñëw nga wàcc yoon wi, lu ñëw nga jàmbat, loolu des ko def. Li gën ci nit ki mooy nga doon koo xam ne da ngay mën a muñ lool ngir yanu jafe-jafe yi nga xam ne sun borom ko bind boole ko ak jamono, te kenn ku nekk léeg-léeg dara nuyu la ca, waaye loolu it na nga xam ne sunu borom daf ci nattu rek sa ngëm ak sa pas-pas, waaye kenn gisul ku Yàlla teg ab natt boo xam ne daa gane àdduna mu di ko teg ba muy génn àdduna. Waaw, da koy teg rek ba yàgg mu gis pëstéefam ak pas-pasam mu teggi loolu, andil ko loo xam ne da koy fàtte looloo la. Loole nag lanu koy may mooy sax dakk ci muñ te am ak dal bu baax a baax a baax. Ndax Seex Abdul Ahad Mbakke mu baax ma daana wax ne lépp loo mën a gis mu ñëw, moo xam ab yëngu la, moo xam ab rëng-rëng la, wala lu mu mën wala jafe-jafe la, nee na la ngay jëkk a def rek mooy bàyyil xel dal ga rek, bàyyil xel dal ga rek, xam ne yàgg yàgg loolee dana dal insha Allah. Beneen ba ca des di juróom benneel ba, nga fexe ba doon jëmm joo xam ne worma da nga koy mbubbum worma da nga koy sol, mbubbum worma, lépp lu Yàlla wormaal nga wormaal ko, képp ku Yàlla wormaal itam nga wormaal ko. Waaye nag nga fexe itam ba gëmm patuus ci ayibi nit ñi, bañ caa jéem a xam dara, bañ caa lëñcu dara, bañ caa jéem dara. Xanaa boo ci dee bëgg xam looy lëñcu wala dara mooy nga fas ci sa xel rek képp ku Yàlla teg ayib jooju Yàlla na ko sunu borom teggil. Waaye xam ayib ji moom bu ko jéem a def mukk, ja tegal worma ak sutura rek ci kawam. Loolu it dafay loo xam ne lu mat a bàyyi xel ci jamono yi la, ndax li ëpp tey ci nit ñi wala lu baree bari ci nit ñi wuññi aw ay jàmbur ak wax ay sikkam ak feeñal ko daf leen a jàppandi lool. Dem na ba ci biir bokk gi, dem na ba ci biir bokk gi, nit ak mbokkum taalibeem, nit ak mbokkum laqarabam, nit ak mbokkum deretam, yu baree bari rek buñ xoolee ci biir famille yu mel noonu am na ci di waññante ay weex-weex ak yeneen yu doy waar yoo xam ne la ca lislaam bëggoon ci ak nit dëgg-dëgg bu newoon ci yow, loolu lépp doo ko def, waaye war ma rek ngay jël, mbalaanum war ma rek ngay jël, suturaale ko kookee. Beneen ba ci si juróom-ñaar bi mooy fexe ba ak xaritoo ak soppante itam nga def ko ci sa bopp, def ko ci képp koo xam ne Yàlla boole na la ak moom, ak soppante ak ko wóolonte ak ko doylante. Te loolu nag la koy maye mooy fas yéene koy àndal nga ànd ak moom ci àndin wu rafet, fas yéene itam ba lépp loo xam ci lu baax nga di ko def te di ko defal loo.
xam nga ko te de ko ci yaatal, te nañ ko waxee lépp loo gis loo xam ne luy niru du noonu la, nga suturaal ko. Waaye bëggante daal ak soppante ak wóolante bokk na ci tam liy mën a tabax adduna, bokk na ci tam liy mën a tabax lépp loo xam ne mën na ko doon. Juróom-ñetteel ba nag, te mooy bay tëj yooyu, mooy nag fas yéene doon nag ak góorgóorlu nag ak njàmbaar. Nga jéem a jàmbaare nag, ndax jàmbaar kat Yàlla may ko ñëpp. Nga jéem a jàmbaare nag, jàmbaare bu baax, taxaw tem ci lépp loo xam ne gis nga ni lii bu baax la, nga taxaw ca. Lépp loo xam ne gis nga ni lii lu ñuy wattandiku la, nga taxaw ca ba fexe ba loole du am mukk. Nga doon jàmbaar joo xam ne na ko ku baax ka waxee woon rek, lépp loo gis ci lu baax nga taxaw temm ci ne lii di dana am, lépp loo gis tam ci ab safaan nga taxaw temm ci ne lii du fi amee. Te itam Yàlla mi la bind teral la, jëmm jooju, sa jëmm ji mu la jox, nga jàpp ne jëmm jooji mooy jumtukaay bi gën, bi la gën a jege, te mooy jumtukaay bi gën ci yow. Nga fas yéene sa jëmm jooji nga defaree ko noonu ba lépp loo xam ne rek war nga koo liggéey, nga liggéey ko. Loolu dal mooy juróom benn, juróom-ñett yi nga xam ne bokk na ci yooyu dana tabax doomu aadama, te nu war a góorgóorlu ba tabax ci sunu jëmm yi, tabax ci tam sunu njaboot. Ndax sëñ Modou Moustapha kat, ka ñëwoon ba siyaare ko ba noppi jox ko boppam, ne ko: "Mbàkke, damaa ñëwoon di la sant, di la ñaanal, waaye nag bëgg laa jàppale ci liggéeyub sëñ Tuubaa bi." Cheikh Moustapha ne ko: "Def nga lu baax, waaye diw," mu ne ko: "Mbàkke," mu ne ko: "Digal naa la jàppale gi nga ma bëgg a jàppale, nga jàppale ma ci sa bopp ba noppi, nga jàppale ma ci sa bopp." Waaw, loolu rek la ko wax, mooy nga dem defar sa bopp. Soo defaree sa bopp ba noppi rek, bu fii nii nun ñëpp rek, bu ko ne defaroon boppam rek, sëñ bi li mu bëgg du ci sonn de, dana gaaw lool, dana yomb lool. Te nag yomb googu ak gaaw googu ci sunu mbir dong lay jëm, waaye du ci mbiram moom. Kon nag defar gi sa bopp moom, nañ boobu nga xam ne mooy bi mujj moom, na kenn ku ne fexe ba lool moom nga taxaw ci tem, donte lim nañ sax benn benn yooyu nga xam ne boo ko tëyaa Yàlla mën na la caa dimbali. Waaye daal ci tënk daal mooy waxe sëñ Modou Moussa jooju, kenn ku nekk daal bëgg dimbali sëñ bi ci liggéey bi, fexe ko defaral sa bopp. Ndax boo defal sa bopp it, te ne ko jox naa la sa bopp, yàgg yàggit day jëm si sëñ bi rek fas yéene laa defar. Loolee nag ku ko bëgg a noppal ci coono yi ak lépp loo xam ne rek dana waral moom ab coono ne ci nga, ngir nga dimbali ko ca loola, mooy nga fexee defar bu baax a baax. Kon loolu mooy melokaan ak jikko yu sell ku ca nekk, sunu borom dana la mën a dimbali bu baax a baax a baax. Te ku ko boole it mën ngaa rafet njort bu baax. Loolu yi nag yemaliwu ko ci noonu, waaye ci ñëpp la ko boole, ñëpp la ko boole. Ku dib taalibe bi yaa nga ca, ku dib jullit yaa nga ca, kuy doomu aadama sax yaa nga ca. Ndax jikko la yoo xam ne ku nekk ci yow rek, foo nekk foofa dana baax, te foo nekk it foofa dana am jàmm. Seydina Omar Ibnul Xataab radiyallahu taala anhu, li nuy waxtaanee daf ko ñoroon lool, maanaam defar nit ak defaru. Ba am benn bis muy seet, boobu mu nekk xalifa, muy seet ba xam ndax moom ñi ko sallallahu alayhi wasallam bàyyil, Abubakar yor ko ba dem bàyyi kook ñoom, ba mu tàmbali caa dox, mu bëgg a seet nag seen ñoom fan lañ toll ci wàllu defaru, ñoom kenn par kenn. Waaye nag loolu neexut a xam ci ñëpp. Waaye nag bis mu am ñu wocc saxaaba yi, dajale leen, di leen laaj. Ba leen dajalee, mu ne leen: "Damaa bëgg am ci yéen ñenn ñoo xam ne damaa bëgg ñu jóg taxaw wax ma ñoom li ñuy mébét, li bëgg." Fekk boobu la mu jublu mooy daa bëgg a xool li ne ci xol yi ak li ne ci xel yi ak dëgg dëgg li nga xam ne nit ñaa ngi koy dund. Ba mu waxee loolu, di xool ba xam defaroon na ñoom déet, am benn saxaaba bu daal ni ñokket jóg, ne ko: "Yow Seydina Omar, laaj nga lu am solo. Man de li nga xam ne moom lay mébét di ko bëgg, nga xam ne bu ma soyoon am ko tey, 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 mooy jabalu Uhud. Jabalu Uhud, gis nga ni ma réyee, bu ma ko suñu borom mënoon defal ci xaalis ak or, maanaam or ak xaalis bu toll ni jabalu Uhud, ma fab ko lépp wecc ko, jébbal la ko, nga def ko ci liggéeyu Yàlla bi, man loolu la bëgg." Xam nga ko pas-pas ngoog bu baax a baax. Moom kooka lool la jaayante. Ba mu waxee loolu, Seydina Omar ne ko: "Jërëjëf, toogal." Daal ne: "Ndax am na keneen koo xam ne am na lu muy mébét loo xam ne bëgg na ko ci liggéeyub lislaam bi?" Keneen daal jóg, daal yëkkati loxo, mu ne ko: "Bismillah." Kooke daal, benn saa boobe daal ne ko: "Man de li ma bëggoon mooy dëkk bii ñu ne laa bëggoon, dëkk bépp sun borom dimbali ma ba mbedd yi ak kër yi lépp mu feesalal ma ko ak i fas si naaru góor, ay fas yu gën a dëgër, ba fees del, baa mën a jël fas yooyu jox ko ñuy jihaat ci yoonu Yàlla, ñuy fas yooyu di ko jihaat." Moom kooku moom neen loola nekk ci xelam. Sidna Omar ne ko: "Jërëjëf, mën ngaa àgg su mu toog." Mu ne: "Ndax am na keneen?" Keneen daal di jóg. Kooka daal di ne: "Man de li ma bëggoon mooy sunu borom may ma junniy junniy jaam." Booba ay jaam a xew, ay jaam ñoo xew, ñoo xam ne dañ leen di jaay ak jaay ak jënd.
Mu ne suñu borom, li ma bëggoon fi mu toll nii tem rek mooy ma am junniy jaam yoo xam ne fi saasa rek dama leen di goreel rek bañ am jàpp na lu mën a dugg ci tool bi islam ngir mën caa liggéey. Xam nga ñooñu seen pas-pas yi rëy na lool. Ba ñett ñooy waxee nag, keneen waxatut. Ah, Seydina Omar ne cel, ñu ne cel ba yàgg am ci seen biir ne ko: "Waaw, yow ko baax, yow nag wax nu li nga yéene nag yow. Ginnaaw mébét loo nga nu ba jot nañu wax suñu mébét, yow it waxal li ngay mébét nu dégg ko." Ba nga ko waxee loola, Seydina Omar dal ne: "Man dey li may mébét mooy kër gii, maanaam kër gii ñu toog, kër gii ñu toog nii, sunu borom feesalal ma ko dell ak jëmm yu mel ne Abu Ubaydata ibnul Jarrah." Fi ne ënd la tax ñu doon waxtaan. Abu Ubaydata ibnul Jarrah daa doon koo xam ne al hijratu ilal xabasa, maanaam gàddaay ga yonent bi jëkk gàddaay ba ci gu mujj gi, ba yonent bi wàcc liggéey, ba Sidna Ababacar ñëw ba àggale, ba Sidna Omar, mboolem xasawaat guerre yëpp ànd na ko moom, ci jàmbaar yi gën a fës la bokk, ci ñi gënoon a mën a joxe la bokk, ñi gënoon a pas-pas la bokk. Nga xam ne lépp yonent bi fekke na ko, fekk lépp Aboubacar, tàmbali Sidna Omar man ca. Sidna Omar nag ne: "Yéen li ngeen wax baax na, waaye man Abu Ubaydata mii boobu mii ma nga fa, man ñu mel ne moom laa bëggoon sama borom sottil ma ci kër gi rek, ñu kër gi fees ñu mel ne Abu Ubaydata." Maanaam loolu mooy ay jëmm yu defaroo laa bëgg. Kon Sidna Omar moom yitteem mooy ay jëmm yu defaroo, ndax bu ñu defaroo rek lépp daal di ñëw, ndax montagne um or ak montagne um xaalis it lépp Yàlla mën na ko, waaye lépp lu mën a doon nit a koy jëfandikoo rek. Te loolu am nañu ko am, te fañ ko jëfandikoo jëmul ci Yàlla. Am na benn buur boo xam ne ci ad-dawlatul amawiya la bokkoon, defe naa ñu ngi ko daan wax, ku ñu daan wax Tox ju la tuddoon, Tox. Kooku la ma amoon ci alal mëneesut a xam lu mu toll. Àggoon na ci alal jooju moom jëmale ko ci yoonu Yàlla, waaye doomam ju mu doon maye képp ñu fas ko sëy, muy nuy ji bokki borom këram la ne du mën a dem, ndax diggante bi distance bi xaw naa sore, fokk lu gàtt gàtt mu tabaxal ko fi ñaari palais yoo xam ne da ciy noppalu door a àgg, maanaam da ciy def escale, ñaari palais. Palais yoo xam ne escale rek la de, bu fa jaaree rek dugg fa, naan ndox, def dara ca palais ba, jàll ca beneen, noppalu fa, door a àgg fa mu jëm, boo wuti ko defar, ñu bàyyi palais ba mu booy wala ku bëgg jël. Xoolal, xoolal, xoolal ñooñu la leen Yàlla jox ci alal ak fañ ko jëme. Kon ndeke alal ju bari ji ak lépp lu am solo, la am solo mooy nga defaru. Waaw, boo defaroo rek, jëmm ju defaru, boo defaroo rek lépp danga ko daldi mën am. Kon loolu mooy waxtaan wooyu nga xam ne moo mujj foofu, ndax minal mu'minina rijaalun sadaqu ma aahadullah alayhi la sun borom wax. Am na ci ñoo xam ne dañoo dëggu lool, taxaw temm ci la leen Yàlla digal, ñu def ko ba sun bon dimbali leen ba leen da leen doon Yàlla ñu def ko. Yonent bi la mu waxoon mooy Muhammadu rasulillahi wallazina maahu ashiddaau alal kuffar ruhamaau baynahum. Yonent bi saa sallam ak ñam àndaloon day te ñu gëm Yàlla, ñoom ñëpp ñu tar lañ woon, ñu dëgër lañ woon ci seen diggante weddi woon Yàlla, waaye ci seen diggante ñoom day boo leen gisee kenn ku nekk rek dafa mel ni ka ca des ngay gis lu ko kenn ko loo yéene sa bopp rek loola nga yéene sa morom. Moo tax Sëñ Tuubaa di ko wax naan wa asxaabuhu usdul aaadi, wa asxaabuhu usdul aaadi. Am na foo xam ne dafa wax ne usudun mate yaqsit lahum suuta jarru in yebu jubba an yëpp kii wa yom xatta jarru. Ay gaynde lañ yoo xam ne saa boo xamee ne boroomuk dëjërle wala ku dëgër bopp ñëw na ngir bëgg salfaañe liggéeyub lislaam bi wala lu baax ci kaw suuf, ñooñee ñooy taxaw temm. Loola nag waaw, ndax nit ki matut, ndax mën na loole? Déedéet, mënu ko de. Kon nit ku mat te defaru moo man loolu. Sidna Omar moom mu ñu doon wax léegi, da ginnaaw ba mu defee loolu, test boobu mu defoon léegi ba noppi, dafa am beneen yoon boo xam ne dafa defaat beneen bu yéeme, ndax moom loolu la muy baax a baax daanaka xawu ko woon a doy ngir mu xoolaat beneen yoon ba. Dafa génn ci biir dëkk bi dem ci àll bi di dox ba yàgg mu romb ab sàmm muy sàmm ay gàtt. Sidna Omar te boobu mooy xalifatu rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. Mu dem ba ci sàmm ba mu nuyoo moom, fekk day xool nit ñi de, day xool nit ñi ba xam defaroo na ñoom déet dëgg dëgg, parce que ñoom toujours ñi ngi bàyyi xel seen borom ci tiit ci ñi leen Yàlla booleel, ci ñi leen Yàlla booleel, ndax dañ leen a boyal ñu nekk ci lu leen neex wala yoon wi leen Yàlla woon ñi ngi leen ci teg te di leen sàmm tam jaral leen lu nekk. Loolu moo taxoon ñi mu wut a toog, ñi mu wut a tëdd, ñi mu wut a nelaw, saa su ne mi ngi kur kër mi ngi def lu ne. Mu jóg dem ci àll ba di dox ba yàgg mu dajeek ab sàmm, mu dem ba ci sàmm ba mu nuyu ko di ko testé, daal ne ko: "Yaay sàmm gàtt yi?" Mu ne ko: "Waaw." Sidna Omar ne ko: "Damaa bëggoon nga rey, boo ci mënee nga rey ci ab gàtt nu bokk ci xewlu maak yow." Da koy xool rek ba xam fu xelam toll, ndax boobu moo ko ëpp. Mën naam sax kooko tiit jàpp ni kii ab li ñu tudde addu kalpe la wala ku koy bëgg nangu yëfam. En tout cas daal jëmm na jëmm goo xam ne waaye nag taxut kooka xam ne kii mooy xalifatul muslimin. Waaye daal nee na ko ne: "Reyalub gàtt ñu xewlu ci." Ngóor sa daal di taxaw ba yàgg mu ne ko: "Ah, loolu de du ma ko man.
Loolu du ma ko man de. Seydina Omar ne ko waa la tax loolu doo ko man? Ah, mu ne ko gàtt yi dama ko moomut. Mu ne ko boo ko moomut nag? Mu ne ko ah, mu ko moomut, nu ma ci reyee benn? Seydina Omar daal ne ko waa léegi kon danaa la jox xaalis bu bari, danaa la jox xaalis bu baree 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 bari boo xam ne sax boo jógee fii man ngaa bañ a sàmmaliti kenn, waaye fii nii daal xiif naa te bëgg naa ñu rey ab gàtt, kon jaay ma benn ci gàtt yi. Ngóor si sëgg sëgg ba yàgg mu sigante ko de jaay du ma la ko ci mën a def de, xaalis neex na lool, baax na lool, waaye sa xaalis bi téye ko, du ma la ci jaay kat. Mu ne ko lu tax? Mu ne ko dama ko moomut. Mu ne ko boo ko moomut nag defal li ma la wax rek. Ngóor sa ne ko du ma ko def. Seydina Omar ne ko mun naa boo ko defoon di bañ dem ba nga delluwaat ci dëkk ba, ki moom gàtt yi bu nee la manqué na benn, maanaam benn des na ca, da nga koy wax rek ne ko till yaa ko jàpp. Seydina Omar xam na ne loolu kii, waaye da koy test, da koy seet, day seet nit ki ndax tabax nañ ko mu déet. Da ngay bu ko defee nga ne da nga koy wax rek ne ko till yaa ko jàpp. Ba mu ko waxee ne ko till yaa ko jàpp, na nga koy wax loolu. Ngóor sa ne ko ah déedéet, man de dañ maa jàngaloon yaa ayyuhal lazina amanu, yéen ñi nga xam ne da ngeen a gëm Yàlla, laa taxuunu Allaha wa rasula wa taxuunu amaanaatikum. Mu ne ko yow mii xanaa da ngaa jàngut wa taxuunu amaanaatikum, xanaa da nga ko jàngut? Boobu xam ne Abubakar lay am Omar lay waxal de. Wa taxuunu amaanaatikum. Mu ne ko waaw, loolu kay xam naa ko. Mu ne ko ah, waaye amaana li ñu jox ma ko dénk ma ko, doyloo ma ci, doyloo ma ci, nga bëgg ma jaay ci benn def ko ci xaaj bi sa poos, bu ma demee buñ ma laajee ma naan tulli da ko lekk, loolu it du ma ko mën a def. Seydina Omar de ko jërëjëf, daal ni wëriñ ne ko kan moo lay sàmmaloo? Mu ne ko diw. Seydina Omar delluwaat ci dëkk ba laajte, bàyyi ba jur ga war a jof si, mu laajte kër kookee, mu daal fay dem daal koy nuyu ne ko yow yaa doon da nga am ko lay sàmmal? Mu ne ko waaw. Mu ne ko woo ko mu ñëw. Mu woo ko te xamu kooka it xamu ne Sidna Omar, Sidna Abubakar Omar ibnu Xattaab lay waxal. Ba kooka ñëwee ba yegsi, ba mu ñëwee mu ne ko kii sab sàmm? Mu ne ko waaw waaw. Mu ne ko ab jaam la ci yow? Mu ne ko waaw. Mu ne ko damaa bëgg nga jaay ma ko. Mu ne ko ah? Mu ne ko waaw waaw. Mu ne ko li ma koy jaayee day seer na, seer na lool. Mu ne ko lu mu seer seer it wax ma rek li nga koy jaayee. Mu daal di koy wax njëgg la mu doon, mu daal di yëkkati xaalis ba jox ko. Daal ne ko gàtt yi damaa soxloo tam ay gàtt yu bari, ma ñëwoon ci yow bëggoon nga jaay may gàtt. Mu ne ko ña nga ne demaloon ko ngóor sa ànd ak moom demoon ko mu xool ba ñëw. Mu ne ko gis nga yëpp? Mu ne ko waaw. Mu ne ko damaa bëggoon nga jaay ma ko. Mu ne ko lépp nga bëgg? Mu ne ko waaw waaw. Ñu waxaale, mu daal di koy jënd lépp. Daal di yëkkati ay loxoom jublu penku, daal di ñaan Yàlla suñu borom ne ko maa ngi lay ñaan yow Yàlla suñu borom, ngóor sii su defaru sii te àggugul fenn ci ay at, nga dimbali ma woon ba li nga may liggéeyloo Yàlla naa am ñu mel ni ñu ànd ak moom. Daal di jël daal di ngóor sa bis naka tey boyal naa la, maanaam doonatoo ab jàmm ndax jënd na ko ba noppi. Daal ne ko jur gi itam, daal di wax kookee jur gi itam jox naa ko ngóor si addiyatul islam lillahi wa rasuli, fam naa ko jox ko. Xoolal kookee yilif lislaam ak doole lislaam ak fa mu tolloon, lislaam jaral ko loolu, jaral ko muy gëstu di xool nit ñi, di xool fi leen Yàlla tollale ngir liggéey lislaam mën a dox. Kon loolu moo tax sëriñ bi bëgg képp koo xam ne boole nañ la ak nit, sa njaboot ci sa biir kër ga, ka yilif dëkk ba, ka yilif réew ma, ña yilif adduna ba, képp fépp foo xam ne mbooloo nga fa, président yi ñëpp ci yem ak ku mën a doon, magistrat yaak juge yaak attekat yaak lépp lu maa doon, képp koo xam ne boole nañ la ak mbooloo, nga xam ne boo fëggee boo nee mbooloo mën a tekk di déglu, sëñ bi ne war ngay xool sa diggante ak sa borom, war ngay xool sa diggante ak sa borom te xool ci sahaaba yi ak gaa yu baax yi, te xam ne kat lépp loo mën a def ak lépp loo mën a wax, am na koo xam ne moo yaag ñoom ñooñu yéen a yem képp ca kookee, te mi ngi leen di tiim te xam ne lépp mu Yàlla sunu borom tabaraka wa taala. Kon loolu moom mi ngi doon message boo xam ne mi ngi koy baaxee adduna, rawatina ñi nga xam ne nag ñoo nekk ca kaw, waaw, di borom mbir yi waroo di ulul amri yi, te Yàlla moo digle ne na ngeen topp Yàlla, topp yonentam ak ñi yore mbir yi. Loolu mo suñu digal la. Kon nag noonu jaam yi li seen li nga xam ne moo tax seen jaan wàcc rek mooy toppe. Waaye nag ña ñuy topp nag la sëñ bi di wax, ñooñu nañ bàyyi xel ni ay ruux, te ruu magaate wut, genn ruu gu mage moroomam lu toll ne lii dee ci amut. Alastu bi rabbikum rek la suñ borom waxoon, daa bind ruu yëpp dajale leen fenn ba mel ne say suñ borom jano ruu ne alastu bi rabbikum, waaye yéen ruu yi ndax du ma seen borom? Ruu yëpp ne balaa, waxandoo ko, xaaloo balaa. Ba ruu ya waxee loola nag, wax nañ ne boobee yëpp ruu yoo xam ne Sama borom defoon na tawfiix yi ñoo am ak jegeñaale ca biir lu àddina dox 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 dox, ruu yooyee daañ mos a ànd. Buñ sikki ni ànd bi ci loolee la bokk. Ruu yooyee ci sësuloo woon daañ mos a dem ba borom booy leen ñu ànd, ndax yëpp waxoon xaaloo bale. Bu ñu agsi àdduna nag, suñ borom la leen ba Yàlla bind def ko ci nit ba wàcc leen àdduna nag, daa day xàll ñaari yoon. Yoon woo xam ne wii mu xayar lay doon, wii mu sayar lay doon. Ba xam da tànnal rek nga seet. Dañuy wax ne al insaanu mu xayarun am mu sayar, ndax boo agsee dañ laa tànnal aw yoon woo jaar, wala dañ laa ne yaari yoon yaa ngi ne, yaari yoon am na fi, yoonu jub ak weneen wa ca des. Najdayn la wax, najdayn, yaari yoon yaa ngi nii. Boo ñëwee nag ruu yooyu nag, kenn ku nekk nag mooy cawbarewu ni nga xam ne noonu la machine yi tubaab yi di détecté lu ne. Nga xam ne tey boo dugaloon ay bagage ci aéroport ba, ñëpp dugalandoo ko, walis yooyu am na foo xam ne boo fa àggee ay machine na ko détecté, wee jëm ne, wee jëm Gàmbi, wee jëm fi, wee jëm fi, te wenn du jaxasoo morom ja. Noonu la ruu yi, ruu yi bu ak ci àddina cëpp, kenn ku nekk la lay yitteel foofu ngay jëm, la lay yitteel foofu ngay jëm, Yàlla ko def. Bu ko defee nag, kon nu war a fexe ba yoon yooyu nga xam ne nag bu nu andee àddina moom la nu tànnal, ñu seet nag yoon wu ci gën di yoonu te yoon wi ci gën mooy lislaam, mooy yoon wi Sëñ Tuubaa jaaroon, wi mu daan soññe, wi nga xam ne moom la nekkoon. Loolu mooy li sëriñ bi di soññe, moom la bëgg itam ñu nekk ci te di ci dox te def suñu lislaam muy suñu yitte. Mbooloo bi, lislaam doon suñu yitte te mooy yitteem. Lislaam nay suñu yitte te mooy yitteem. Lislaam moo nay suñu yitte te mooy yitteem. Luy tolloog tarfatal ay ñi ci jàdd lislaam, loola day te ku ko defet, ku ko bañ a tegub coono, ku ko bañ a tegub coono, bul wàcc, bul jéem, bul wàcc yoon wi ci tayeef, mbaa boog loola gaar loo tëyut la, waaye doo sëg jublu, waaye li mu bëgg daal ne coow ci yoon wi rek. Loolu li mooy li nga xam ne moom moo doon bëgg-bëggub Sëñ Tuubaa. Loola ci la bëgg ñu jaar ca. Am na kilifa goo xam ne daa ñëw doon siyaare Sëñ Tuubaa, riir ma bari lool, riir ma bari. Kilifa ga siyaare ba bay dem, sëriñ bi ne: "Waa, ana loolu ma dégg?" Lu ne ko: "Sa diw mii kat dañoo wax ne dangaa waxoon ci mbiram teg tànkam ba teggee ko fa, ku fa teg sa tànk da nga am ndimbal tey ak ëllëg." Sëriñ bi ne: "Dëgg la, damaa ko waxoon de, waaye fu mu teg tànkam ci yoonu njub laa waxoon, fu mu teg tànkam ci lislaam laa waxoon, fu mu teg tànkam ci téere Yàlla bi laa waxoon." Dégg nga loolu baax a baax. Kon bari na yu ñuy indi ci ay waxtaan ak mbir yoo xam ne di ko naatal di fekk na sëñ bi dara yombut woon, dara woyofut woon. Moom dafa jaaroon rek fa ko Yàlla, fa Yàlla bëgg rek la jàlloon. Te yëf yi mënta yomb, mënta woyof. Gaa yu baax yu jëkk yi nañ daan sëñ bi inna Allaaha ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwaalahum la wax. Ñaar yi rek, anfusahum wa amwaalahum, bakkan ak alal. Lislaam loolu laajoon. Sa poos bu ci dara des, yulli li nga am lépp joxe, sa bakkan yi demal jox ko. Nga xam ne booy génn da ngay tàggatoo ak sa njaboot, jàpp ne doo delsi. Te ñi ci bari bari sax bu ñu daan génn, maanaam danañ dénkaane, bu fekkee am na lu ñu war a batale, daañu ko batale, ndax gëm nañ ne duñ ñëwaat, te ñàkk ñëw ga it moo leen dàqal boole ca. Kon moo tax lépp loo xam ne ndigal la ñëw ci noonu, nañ fexe ba ndigal lool yi mu gënal nu sunu alal yii, bu ca al bu laajee loola ñu def ko ci ndigali lislaam yi. Nanu gënal tam suñ jëmm yii, bu laajee ñu foofu suñ jëmm joxe ko ci, ñu jox ko ci ba mu jeex takk. Te mooy fuñ la woo nga wuy ji, luñ la laaj nga joxe. Loolu mooy ishtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum. Ndax Yàlla defal nañu tawfiix fii ne joxatuñu jaasi, joxuñu paaka, joxuñu xeej, joxuñu fet. Waaye nag liggéey yaa ngi fa nag, liggéey lislaam de, liggéey lislaam ya tey jii la gën a taxaw, tey la lislaam gën a soxlawoo ku ko liggéeyal. Kon nee na loolu la bëgg ci noonu, kenn ku ne daal nga fexe ba doon nit ku defaru te defar sa njaboot, defar leen bu baax, yar njaboot gi, njaboot gu sew gi ni leen yar de, ñi ngi màgg te addunaa ngi dem de. Kenn ku ne la ngay dox, fexeel ba sag njaboot bis bu Yàlla sàkk nga sakku ci benn bind, bis bu ne nga sakku ci benn bind, mu xam ca dara, gis ne nii ngay doxe, nii la ñuy doxe, foo jëm ci lu baax nga yóbbaale ko fa, ba mu xam loola, ba màgg ca loola, ndax loolu mooy seen ndimbal ñoom. Ndax buñ ko defut, mën noonu dema dem ba ëllëg, Yàlla xam, Yàlla xam, ndax xam ngeen ne ay siècle yu bari jaar na fi, ay gaa yu bari yu baax yu bari jaar nañ fi, nit ñu baax ñu def lu bari jaar na fi. Waaye léeg-léeg ñu dem ba yàgg rek, suñu borom indi benn xërnu, benn siècle boo xam ne rek, wala jenn jamono joo xam ne ak ndëng, wala ak yées, wala ak jaxase, wala ak jaxasoo, wala ak jubadi, day daj kapp jaww ji, day daj kapp suuf. Te daa mel loolu mi ngi tàmbali ñëw de. Moo tax mu bëgg taxaw temm ci loolu. Te loola bu amee, Ña jaxase googee ak ndëng googee ak doy waar googee ña koy def day li ci gën a kiimtaane, suñu borom da ci jublu natt doom yi, da koy jaarale jëmm yoo xam ne dañ leen di déglu. Doonu buur wala koo xam ne ma nga ca kaw, am doole, am lépp, ñëpp di ko déglu, te fekk ak jub neexu ko. Am na ku ñuy wax Yazid wala Zayd. Yazid moom ci dawla Umayya boobu la bokkoon. Ku doyoon waar la. Dem na bañ na ko yaay xalifa, bàyyam faatu, ñu ne ko yaay xalifa bu lislaam. Dégg nga li ma wax baax? Ba mu nekk fi, waaye moom ba mu fa nekkee, lam njëkk a def mooy fekk na bañ ko koy jox booba, soppi ko rek mooy mbiram, soppi ko, maanaam naan am ñollu sàngara, loolu moo doon mbiram. Ba mu ñëwee nag te loolu mënu koo bàyyi, mu fexe moom ginnaaw moo yor baat bi te moo ne ci kanam, mu fexe nag ba loolu yaatu. Te ba pare ñu ne la yaa fi nekk lislaam, mos ngeen a dégg loolu? Ndax loolu kër sallallahu alayhi wasallam loolu dana am ak Sidna Ousmane, te dox nañu dox dox ba loolu ñëw, te ay jullit yu baax yu sell nekkoon fa, te moom lool ba benn bis boo xam ne dane moo jiite si jumaa ji, ba ñëpp toog di ko xaar ne tey di kilifa gi moo ñëw, mu dëpp dem ci këram, daal fay jël ak jigéen ne ko nañ dem sax, tey yaay jiite juma ji. Ak bew li ma lay wax lu wér la, boo gëstoo siira da nga ko ci gis ci dowal yooyu. Te loolu am na, te dañ ko di fàttalee, di xam ne Yàlla ci coobaram day léeg-léeg day seetaan, day bàyyi noonu rek. Yoon yaa ngi ne ku jaar fu waay jaar rek, loo fekk baax na. Kooku noonu la defoon. Kooku yi may wax dem na ba doon bis muy def ab xutba, am alxuraan di tënku, di tëkku ñu dëng ñi, ñu dëng ñi, ñu dëng ñi, alxuraan di leen tëkku. Mu bàyyi ba mu agsee foofu, mu daldi bàyyi ba ajuma delsi, mu sadd aw ay bayit, ay bayit. Xam nga nu mu def? Daal di andiwaat aaya boobu mu alxuraan doon tëkkoo ñu dëng ñi. Mu daal ne ko: atuu'idu kulla jabbaarin anidi fa haa ana za jabbaarun anidu. Yow téere bi ya seetal loolu, sëñ bi, koo xam ne yaa ngi xutba, yëkkati alxuraan di wax ak moom naan ko: atuu'idu, yow dëkk, yow yaay rëbb, yow yaay dël sawara ak toroxte ëllëg buur bu dëng. Yow téere bi yaa, yow yaa nuy dig di ëllëg mbugal ak leneen. Fa haa ana quoi, léegi bu dee loolu man maa ngi nii, jabbaarun anidi, maa dëng dëgg. Xoolal loolu, lii am na te day dox. Fa haa ana jabbaarun anidu. Daal ca teg ne ko: fa in laa xayta rabbal arsi yawman. Te yow téere bi, maa ngi lay xamal ne bu ëllëgee boo dajee borom aras, fuxul yaa rabbi, nee ko: yow Yàlla, masaxanii yasiiru, yasiir moom ma xotte. Daal ne ko tareet sànni. Diir bu gàtt la fa toog, daal di faatu. Keneen ñëw koo xam ne mooy sabaanu moom yi ni coow ci yow na teg ci lislaam. Loola wéy lislaam moom, inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu la xaafisun. Alxuraan moom du fi jóg mukk. Ñeneen ñëw daal di jëlaat, ndax boobu ma ngi ci dënn ya, ma ngi ci lépp. Loolu daal di wiyaat. Gis nga lislaam joojee noonu lañ ko jokk jolaat rek, di ko tëyaanoon, di ko tëyaanoon ba ci suñu jotaay bii. Kon loolu moo tax sëñ bi bëgg àlla nikk rek, waaye nañ taxaw temm ci lépp loo xam ne rek mooy tax lislaam am ndam. Ndax moom ko waxati na, wax na ko, waxati ko. Ne léeg-léeg nit ñi dañ koy sant, moom yi dañ koy sant ci lu bari, dañ koy sant ci ay mbir yu baree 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 bari. Gis ngeen buñ fi toogee ñu bari bari ñëw di ko sant ak xol yi sedd ci moom. Waaye loo wax day wax ne amande bu lislaam amee ndam rek am naa li ma bëgg, bu lislaam amee ndam rek am naa li ma bëgg. Waaw, waaye sëñ bi kon kay ab compte ngoog boo xam ne lu waaye dugalal ko ko ci, ubbi na compte. Cheikh Moussa ubbi na compte, compte boo xam ne kon mën nga caa dugal dara. Kenn ku ci mënti dugal dara amut, mooy fexeel ba defal lislaam dara ak sëñ Tuubaa. Loolu boo ko defee rek, nee na moom bu lislaam amee li bëgg rek, bu lislaam amee ndam rek, moom am na li mu bëgg. Kon nee na mi ngi nuy fàttaliwaat loolu, di ci soññ. Beneen ba ca des nag, nee na mi ngi nuy fàttaliwaat jàppoo gi ak dimbalante gi ak àndandoo gi ak soppante gi, wóolante gi. Loolu moom cërub ñëpp la, kuy dox ci kaw suuf loolu baax na ci, waaye nun day cër bu nu tànnal ci sëñ Tuubaa ba ci ku tedd ka Cheikh Ahmadou Mbacké Gaïndé Fatma. Kenn ku nekk xam na ne lim ci bind kenn xamul nu mu toll ci luy tax rek nit ñi doon benn, lislaam doon benn, ñëpp doon benn, waaye taalibe sëñ Tuubaa yëpp doon benn. Kon nee na loolu nan ko bàyyiwaat xel bu baax, ba kenn ku nekk daal na fexe ba raxas. Lu ma amul noonu nag kenn sañu ko, ndax kale noonu doo ko yëg, waaye sañ ngaa yëkkati sa loxo ne fii ma taxaw moom doonuma noonu kenn man. Te loolu la la koy may mooy nga raxas sa xol, lépp loo ci jàppalu nit na nga ko jégal. Loolu it ndigal ma, lu ci waay jàppal nit nga xam ne da nga ko tëy woon ci sa xol, Cheikh Moussa digal na la, yow mi déglu ndigalam na nga ko bàyyi. Yow mi déglu lu baax te xam ne boo ko déggee jariñoo ko, mi ngi lay digal koo jàppaloon dara na nga bàyyi loola te def ko ngir Yàlla mi nga xam ne bis bu la fay ëllëg, nga xam ne payug njëgal moo ëpp doole fuuf payug fayantoo. Loolu mi ngi nu koy digal bu baax a baax a baax a baax. Nee na tam nan fexe ba di jariñ nit ñi ci kenn ku nekk fa Yàlla def Foofu nga mën ko faa jariñ. Topp itam ci suñ maam yu baax yi ak gaa yu baax yi fañ jaaroon, topp sëriñ bi di déglu ndigalam ba fàtte seen bopp, fàtte seen bopp ngir déglu ndigal rek. Fii ne nag mbir yëpp nag li ñu wax nii nag li muy bari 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 nag fii ne boo ko doon synthétiser, maanaam di ko tëj, di ko tënk, di ko tënk ci loo xam ne nit ki daa bëgg lu gàtt ngir mu dugg ci boppam, mooy del déglu ndigal. Wax déglu ndigal, déglu ndigal ci la lépp rek, rawatina ndigal loo xam ne jóge na la fa ca fam la war a jóge, kooku di la digal lam la war a digal. Kon képp koo xam ne yaa ngi taxaw temm ci ndigal yi ñu la digal, nga fas yéene caa nekk, wattandiku lépp lu ñu la tere, bay boo nga rafet sa njot ci sa bopp bu baax a baax. Kon nee na loolu mi ngi nu koy fàttaliwaat bu baax a baax, dina ko digal itam bu baax a baax, na ni déglu ndigal te xam ne lépp ndigal yi Sëñ Tuubaa sifaatu sadiq murid boo ca suma misaalu amrihi xay su warat, xay su warat. Ndigal desu ko xaari suba de, desu ko xaari ginnaaw suba, desu ko xaari déwén, desu ne nag naa nekk ba wàcc, du ni naa nekk ba bët set. Bu ndigal ñëwee rek, bu fekkee foofu mën ngaa daal di tàmbali sóobu ci ndigal la def ko. Bu fekkee mën nga caa daal di tàmbali sóobu rek, na nga ko daal def. Wax na ne sëñ Bay Fallou baax bu ko tedd gi sëñ Cheikh Moussa jox ndigal, bu Moussa jot ndigal, maanaam fa mu ko déggee rek day daal di bëree rek wuti ndigal la. Masalan tey bu doon am ngóoba, bu nee bëree rek day daal di wuti tool ya, waaye du xaar, du ne naa xaar, day daal di wuti tool ya rek. Leneen lu mën a doon it, ginnaaw du jóge na ci làmmiñu sëriñ bi rek, day daal def loolee. Dégg ngeen xis boobu ñuy faral di nett lu bari, ba mu nekkee bis ci lu ko sëñ Cheikh doon digal mu di ca nekk ba yàgg ba ne ko yor oto, far oto bi paan ca àll ba. Ba oto ba paanee mënut a dem, lii lu mu ñu ne ko ah oto bi de daa paan. Ñu taxaw taxaw xaw a jaaxle, far Yàlla dogal am ku fa jaar yor ab welo, sa wër bi daal koy arrêté, daal koy yónni mu dem wuti pièce ba lañ soxla woo, mu dem jënd ko, daal dellusiwaat jox ko, ñëwaat ko, daa taal oto mu tàkk. Wax na ne sëñ Bay ne bisimilah jàmm, lii doon yóbbu ngóor si mu jënd lii lu mu doon, ñu ne ko welo, mu ne lii mat jàng. Lépp loo xam ne bu sëñ bi diglee nga man nga mënoon taxaw ba nga man ko, nañ ma wax fu ñuy jàngee welo ma dem jàng ci ko. Waaw, ñoom foofu lañ nekkoon, foofu rek lañ nekkoon de. Kon nag nañ fexe ba suñuy pas-pas ci loolu ñu taxaw ci temm. Nee na it mi ngi feddali bu baax, ginnaaw bu jumalee ci ñëpp ay cantam ci liggéey bii di Ahibaul Xadim li nusrati diinil xawim. Tam waxoon ne kurus la goo xam ne day fas nañu ne per boo yëkkati kurus gépp jógandoo. Te Ansaaru Diini gii doon ca bànqaas boo xam ne kenn natt moom mii day mi ngi leen di seereel ne per ngeen ci biir kurus googi, per boo xam ne day ràññiku ngeen ca lool. Lool mi seereel na leen ko. Ansaaru Diini ràññiku ngeen lool ci liggéey bi di Ahibaul Xadim li nusrati diinil xawim. Nee na loolu nag xolam sedd na ci guy, xolam sedd na ci guy. Sëñ Mohamed ko jiwoon de, sëñ Mohamed moo ko jiwoon, waaye nee na na ngeen xam ne da ngeen ko góob te daan ko jariñoo. Te loola mooy lii nu fii nu toll tey. Jiwoon na ko de, waaye fi nu toll nii toll nañ ci di ko jariñoo. Kon nee na sant na bu baax a baax ci taxawaay. Mi ngi janoog xol yi nag bu baax a baax, mi ngi janoog pas-pas yi, mi ngi janoog pëseef yi. Kenn ku ci nekk ëmb nga ëmb boo xam ne, ëmb nga ëmb boo xam ne ci yéene ak pëseef ak fas yéene ko liggéey li wér te wér. Boo sañoon lépp lu mu santaane yaa koy defaaleel mbooloo mépp, waaye loolu xam na ko, xam na ko, nee na xam na ko, nee na seen xel dal bu baax. Gis sa taxawaay ci liggéey bi de, fu fay mën a nekk nag ak koo mën a doon, loolu ruqi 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 ruqi, jëwriñam la booleel. Fii ak yéen a ngi topp ci gannaaw jëwriñ yi, ñu leen wax jërëjëf, xam leen ne rek moom mi mi ngi leen di wax jërëjëf, te li ngeen bëgg ci moom itam am ngeen ko bu baax a baax baax. Kon nee na da ngeen rafetal njort yi bu baax, te yeesalaat pas-pas yi bu baax, te xam ne liggéey baa ngi nii ci kanam la jëm, te fas na ko yéene ànd ak noonu. Am na ci loo xam ne nag deesu ko leeral, waaye nag ba booba, waaw, loolu foofu doy naa yem. Beneen bi mu ci mujj, nee na gis na it ne ba mu jógee ba léegi lu bari ñi ngi jàmbat loo xam ne daa nekk ci xol yi, te loola la ko sabab dafa bëgg ngeen xam ne rek mbirum suñu borooma, waaye na ci seen xel dal, mooy wéridi yi. Wéridi yi bari na lool. Ndeysaan, nit ñu bari ñu ngi ñëw di ko jàmbat ne daa nekk fu nit joxe loxo rek, bu kenn ñëw rek wax tawat ko lu mel noonu, wala mu ne ko diw de daa mënut a ñëw ndax nangam. Waaye nee na na ci seen xel dal, wéridi Yàlla ko bind, te suñu borom ci boppam daa am lu tax mu bind ko. Loola na ci seen xel dal bu baax a baax. Ñaan na Yàlla suñu borom tiis tiis yooyu ak diis diis yooyu ci dara ji Sëñ Tuubaa Muhammadu Rasulullah, Yàlla na ko suñu borom teggi. Ku mu ko tegoon Yàlla na ko teggi, te bu mu ko tegaat kenn. Yàlla na ko defal ñëpp, te defal ko liggéey bii nag ku ci nekk suñu borom defal la loolu yi. Na yaram yi wér, na wér, ñaan na ko Yàlla ak Sëñ Tuubaa, na yaram yi wér, na kattan yi dolliku, na xéwal yi bari. Koo xam ne amoon nga fi beneen gàllankoor ci biir réew mi it, boo xam ne ci këyit la jëm wala leneen, Loo xam ne daa tee nga dem ci njaboot ko wala la nga bëgg a def da nga ko mënta def. Nee na loola it xamal ne Yàlla ko bëgg noonu rek. Fa kullu ma faalahu al jalilu fa saaka mutlaqan huwa al jamilu. Lu Yàlla def, Sëñ Tuubaa nee na loola mooy jamil, mooy lu rafet. Li gën a rafet ci àdduna mooy li Yàlla dogal mu neex la. Fa kullu ma faalahu al jalilu fa mutlaqan fa saaka mutlaqan huwa al jamilu. Kon lu ñëw ci yow, jàppe ko jamil, lu rafet, jàppe ko lu taaru, jàppe ko loola neex, jàppe ko lu sedd xol. Ni ma ko waxee démb, comme bi sëñ bi duggee ci géej ga ba suñ borom naan allama ne rahmaanu fi safi anani xadimu zil madina, ndax ba muy dem ñu bari nga sëngeem di jooy, waaye moom ma ngay bëgg a bëgg, ndax xamal nañ ko ah bégal, waaye ndax rasulaay kan ngay liggéeyali. Kon nag nee na yii ñuy gis, bum nu tiitloo, bum nu tax rëng-rëng, bum nu tax a deng-deng, nan ne nan dëgër, nan dëgër bu baax a baax a baax te bàyyi kook Yàlla, te xam ne moom mii nekk sunu kanam, la ko ci war ci suñu diggante ak suñu borom, Sëñ Tuubaa moom dana ko def. Kon sant na ñëpp, xolam sedd na guy, mi ngi ñaan Yàlla nañ fi bokk teewaat te ànd ak wér, ànd ak xéewal. Noo ngi ñaan nag mbooloo mi, Cheikh Moussa mii, ñun ñëpp nañ maase di ñaan suñu borom mu yàggal ko suñu kanam te wéral ko lool, wéral ko lool lool lool. Lim ëmbal l'islam, ëmbal ko al insaniya ak nit rek, ak nite rek ku amuk ruu, lim ëmbal ko amuk ruu, billaahi Yàlla na ko Yàlla defal. Nañ ko ñaan bu baax a baax a baax baax, Yàlla na gudd fan yàgg ci gannaawam, Yàlla na ko Yàlla defal kiimtaanu gudd fan goo xam ne mosu ko defal kenn. Waaye nag defal ko loolu, maa ngi koy ñaan man, day bëgg ñu dimbali ma ji, Yàlla defal ko kiimtaanu ànd boo xam ne mosu ko defal kenn, ànd boo xam ne ñooñu li ñu am ci pas-pas kenn mosu koo am, li ñu am ci fan wu gudd kenn mosu koo am, li ñu am ci jëfi ndigal kenn mosu koo am. Loolu Yàlla na ko suñu borom defal ci daraja Sëriñ Tuubaa, barke Muhammadu Rasulullaah, barke Sëriñ Mouhamed Mbacké. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
اهدي جميعنا.